مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمغلس معاصم.
كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله ومن والاه. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ànd ak ñun di ñu suivre ci seen site bi di Rafah TV, am nañu mbégte ak bànneex di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, di weeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donte ne moom weer yépp, waaye di ci ndokkeel itam mboolem ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ci ndokkeel itam mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci site bi di Rafah TV. Niñ ko baaxoo di defee ci jotaay yi, waxtaan yu am solo yi nga xam ne danañ ko baaxoo di ko séq ak ay woroomi xam-xam, di waxtaane itam lenn ci li nga xamante ni dana doon njariñ ci bépp jullit jëm ci gàmmu gi ak lépp loo xamante ni laal na ci. Ñu am mbégte nag tey dalal fi borom xam-xam boo xamante ni ku ñu xam la, di doomi dëkk bi, di koo xamante ni dundam gi yépp ci sàkku xam-xam la ko jeexal. Dañu benn yoon di sàkku xam-xam, ginnaaw ba nga xamante ni jaar na ci jaaruwaay yoo xamante ni yu mucc ayib la. Jàng na alxuraanul karim ba mokkal ko, wattu ko ci at yu gaaw, at yu néew. Ginnaaw ba mu jàng xam-xam fële ca Daaru Muxti, ca daaray Sëriñ Abdourahman Mbàkke mi ñaanal mu gudd fan lool te wér. Ginnaaw ba mu jaar ci école bii di Al Azhar ca Ndaam, foofa la dem ba am fa diplôme bii di baccalauréat. Ginnaaw ba mu dem Maroc, génn ni ko borom xam-xam yi di faral di defee, foofa nag la amee licence, waaye master, waaye itam foofa itam la amee doctorat. Waaye ci kaw wàccaay yi mu doon waajal doctorat bi, dem na fu mel ni France ngir yoo yaatal waaye yokk itam xam-xamam ak gëstoom. Kon tey mel ni tey suñu invité bi kenn la ci ñi nga xam ne ŋàbb nañu titre doctorat, di docteur Serigne Cheikhouna Mbacké Mourtada. Serigne Cheikhouna, ñi ngi lay dalal fii ci Rafah TV, di la jox kàddu gi nga nuyu ak suñu bokki téléspectateur.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdul Ahad, ñi ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi topp chaîne bi di Rafah TV, di nuyu mbooleem ñi ko jiite yëpp, di ci jiital sëñ Mourtada sunu xarit ak sëñ Cheikh Sylla ak yow mii sëñ Abdul Ahad ak mbooleem ñi seq liggéey bi yëpp. Di leen sant bu baax ci liggéey bu am solo bi ngeen di def ngir tasaare lislaam ak njàngaleem sëriñ bi. Kon xam naa ni ko waxee rek, ñu fas yéene waxtaane tomb boo xam ne xam naa da nga ci ñëw incha Allah. Di nuyu ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf, barakallahu sëriñ Cheikhouna Mbacké Mourtada ci nuyoo bu sell bi, waaye di njëkkee ci nuyoo yi, waaye di ñaanal itam saahibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp. Di ziyaar itam bu baax a baax suñu buntu ci kër Cheikh Ahmadul Fadal, Cheikh Abdoul Fatah Mbacké. Ñu ngi ziyaar itam, di ziyaare Cheikh Mourtada ak mbooleem njabootu Cheikh Sëñ Fàllu gi yëpp. Di beral ab nuyoo ak ab ziyaar itam sëriñ Abo Mbacké mi nga xamante ni moo toog toogaayu Cheikh Ahmadul Fadal.
Ni ñu ko waxee woon léegi, jotaay yu jëm ci gàmmu gi, tey ñuy waxtaanee al mawlidu fi barnaamiji Cheikh al Khadim, maanaam gàmmu ci biir programme mu Cheikhul Khadim. Sëñ Cheikhouna, suñu tomb bu njëkk bi ñu war a waxtaane muy buñ ne gàmmu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne Sëriñ Tuubaa, rawatina fii nga xamante ni ñun buñ dee gàmmu, buñ demee bay gàmmu tey jii, moom moo ñu teg ci yoonu gàmmu, moo dekkalaat gàmmu, def ko noo xamante ni noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam soppeem ba bëggee. Danañ waxtaane, sëñ Cheikhouna, ci lu gàtt rek relation bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa am na ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, laaj bu am solo nga laaj noonu. Mooy ngir waxtaane gàmmu faaw ñu jéem a waxtaane lan moo doxoon diggante sëriñ bi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag yaakaar naa moom rek mën naa waxtaanu boppam, ndax day tomb yaatu yaatu. Waaye mën nañ koo tënk rek wax ne sëriñ bi bi mu jugee jëm ci boroomam, moom ndax jekk rek ni ko sëriñ Bassirou waxee ci Minan, daa jug rek jëm ci boroomam. Maanaam suñu borom da ko bind muy koo xam ne Yàlla rek moo ko ñor, mooy xuli xar rabbaaniyaan googu muy wax. Maanaam suñu borom da ko bind mu jug rek jëm ci moom, soxla woo Yàlla, soxla leneen lu dul Yàlla. Waaye nag ginnaaw Yàlla daa am yoon moom, ku ñëw ci moom faaw nga jaar ci yoon wi. Moo tax bi mu jógee rek jëm ci boroomam, suñu borom jox ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko moom nga mooy bunt bi nga jaar ngir ñëw ci man. Moo tax mu wax ne dallani Yàlla ala muhammadi wa xaadani muhammadun li samadi. Kon bi mu jógee jëm ci Yàlla, suñu borom moo ko joxoñ yonente bi, foofu la ak jokkoom tàmbalee. Bi loolu amee nag, kon mu jël léppam jox ko yonente bi. Lam njëkk a def mooy jaayante ak moom. Ginnaaw daa jëm ci Yàlla te yonente bi mooy bunt bi, kon faaw mu dem ci bunt bi jaar ci ngir mën a àgg fa mu jëm. Moo tax mu jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee rek. Loolu wax na ko ci ay béréb yu bëree bëri. Xam naa du jar ñu tudd bay, dañuy tënk rek. Waaye bi mu ba jaayante ak moom nag, jaayante googu ci la tàmbalee nag di ko liggéeyal, di ko liggéeyal liggéeyal bu mag boo xam ne moom it mën naa waxtaanu boppam boo xam ne buñ ko toppee mën naa yaatu. Kon da ngay gis ne kon sëriñ bi léppam génnutu Yàlla ak yonente bi, mooy Abdullahi wa xadima rasulihi. Kon ñaari baat yooyu moo tënk sëriñ bi, ndax ni mu koy waxee moom, maanaam Yàlla li am ci moom mooy jaamu ko, waaye nag yonente bi nga xam ne mooy bunt bi da koy liggéeyal ngir mën cee jaare ak ci Yàlla. Kon mooy li ñuy waaye al ibaada wal xidma. Kon ñaar yooyu moo tënk sëriñ bi, te loolu wax na ko ci béréb yu bëree bëri. Wax ne sax ne ca almalawul a'la ñu ngi koy wooye al abdul xadim al maaruf bil mali a'la bil mali al maaruf inda al mali a'la bil abdul xadim, mooy ki nga xam ne ñu ngi ko xamee ci al abdul xadim ca al malawul a'la. Waaw, kon loolu day lu am solo loo xam ne ab titre la boo xam ne kon boo xam ne da ko ràññee ko. Waaye bi mu jaayanteeg moom, ni ma ko waxee léegi, daf ko bëgg bëggeel goo xam ne moom yéeme na, jéggi na dayo. Te loolu wax na ko ci ay mbindam yu bëree bëri. Naka noonu la def yonente bi muy waasita, muy mu dox digganteem ak Yàlla, nga xam ne lépp lu muy def rek faaw da ci boole yonente bi. Maanaam buy ñaan ak lu mën def rek faaw mu jaare ko ci yonente bi ngir mën a am la mu bëgg. Ndax day wax ne képp ku jaare ci yonente bi Yàlla nangul la. Wa man tawassal bil maahi lahu xubila. Kon gis nga kon ba sax day wax ne aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa allazi diinuhu xayru diyaanaati. Mooy bi mu jébalee lépp Yàlla te it day ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xam ne lépp lu muy def rek ngir Yàlla mën ko gaaw nangu, faaw da ko jaare ci yonente bi.
Maanaam yonente bi la doxalee woon diggam ak borom.
Waaw, ci lépp léppam rek, lépp lu muy def waaw. Naka noonu it ni mu ko bëggee woon moom jéggi na dayoo, ndax bëgg yonente bi daa doon faratal yoo xam ne mënut a ñàkk. Faaw ni ki balaa moom mën a mat faaw mu bëgg yonente bi. Te loolu Yàlla yonente bi moo ko wax ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Maanaam képp ci yéen du gëm Yàlla lu dul dama ko gënal boppam ak waajuram ak ay doomam ak mboolem nit ñëpp. Moo tax moom sëriñ mu wax ne wasalli da'ban ala man hubbuhu furida. Kon bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam farata la joo xam ne mënut a ñàkk. Léegi nag am na mandarga yu wane ne daf ko bëgg moom sëriñ bi. Bokk na ci moom mooy daa xiroon ci dem siyaare ko, dem aji Màkka siyaare yonente bi. Loolu daa bokkoon ci li mu bëggoon loolu ci ak nekkam, waaye Yàlla dogalu ko. Waaye ci ay mbindam mu ci delloo dañuy gis loolu mu koy wax, di wax ne dañ maa gàllankoor waaye bëggoon naa ko siyaare ji. Waaye it waajoon na ay jamono yi muy bëgg a tukki ji, tukki Gabon bi, waajoon na ba am ñu waxoon sax ne ay naar gànnaar ne ngeen dem waaj, bu ngeen ñëwee ñu dem. Ñoom bi ñu demee di waaj nag far ci diggante bi la ko tubaab bi yëpp ci géej gi. Kon Loolu day wane ak bëggam ko bëggoon yonte bi ngir siyaare ko de dem Madina.
Zur man tuhibbu wa
Waaye satal bi ka daaru, waaw, wa xaala min dooni sahan wa aw xaaru, waaw. Kon bokk na ci maanaam cofeel gi moo bokk na ci maanaam gi mooy cofeel gum bëggoon gi dem siyaare ko. Waaye bokk na ci ba tey léppam da koo joxoon yonte bi, li ñuy wax alfidaaw mooy jot, mooy boppam ak alalam ak ay doomam, léppam rek da koo joxoon yonte bi sallallahu alayhi wasallam, xam ne moom da seetu dara. Loolu it wax na ko ci ay mbind yu bëree bëri, defe naa xam nañ ko. Dem bay wax ne sax ne jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa babi niam, nga xam ne lépp lu mu am rek da koy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu yi day wane ak cofeel kon. Waaye it bokk na ci mooy daa bëgg yonent bi ba lépp lu tax ci moom rek da koy bëgg, moo xam ay waa këram ak ay saxaabaam ak alxuraan ak xadiis ak ba ci xeer wi sax yëpp rek da ngay gis mu leen tudd, di leen kañ, di leen yëkkati. Ndax day wax ne nuhibbuhu salla alayhi laahu hubban bihi nuhibbu man walaahu. Mooy dañ ko bëgg bëgg boo xam ne lépp lu tax ci moom dañ ko bëggaale.
Rek mu bëggaale ko.
Waaw, bëggaale ko. Kon boo Waaw, saxaaba yi boo demee ci xasida Muxaddamaat da ngay gis mu leen tudd asxaaba rasulillah inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklamu.
de saxaaba yi sax. Dem ba ayaa xadim ayaa
Waaw, laa tansa saxbahu saxbahu. Waaw, kon gis nga ne kon waaw, bu ñëwee ci alxuraanu karim, gis nga moom it ni mu ko yëkkatee, loolu rek mën na waxtaan bopp moom ba tey. Boo ñëwee ci xadis moom it ni mu ko yëkkatee daan ko tagg, day wax ne sama xeej yi nga xam ne moom laay gànnaayoo di ko sànni noon yi mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amma rimaax yi fal ahadisu lati waradat anil maaxi wa ni'mal waaridu. Day wax ne wa biha uzaxzixu bid'atan qad ahdathu wa biha yulaazimu ni saxidun abidu. Waaw, di wax ne kon xadis yonent bi mooy xeej yi nga xam ne moom lay songe noonu yi, te teer ci lay dàqe lépp luy bidaa, ci la koy dàqe. Kon gis nga ne kon ni mu fonke woon lépp lu tax ci yonent bi rek. Ba tey boo ñëwee ci xeetam bi, gis nga da leen di ñaanal fu mu toll: xut ummatal Mustafa amma yajur lahum siwal ibadati wa hasbu min asharari. Yaa gis nga xasida yi mu bind di ci ñaanal xeet bi ni mu bëree, ak di leen laabiré lépp lu ma xam ci lu baax mu wax leen ko, lépp lu mu xam ci ab safaan mu leen ko moytuloo. Kon loolu day wane ne ak cofeel gu mu bëggoon yonent bi ak lépp lu xeet ci moom.
Mandargay bëgg yonent bi.
Waaw, ci la bokk, waaw. Kon loolu mooy sopp gi. Gannaaw bi mu jaayanteeg moom, jox ko léppam, daf ko sopp sopp boo xam ne moom jéggi na dayo. Waaye nag di ko liggéeyal boole ci liggéey boo xam ne moom it mën na waxtaan boppam. Mu ci ñëwoon moom yaatu na lool.
Liggéeyal na ko liggéey boo xamante ni dem na sax ba ne Ci morom.
Waaw. Waaw. Waaw, ndax liggéey bi mën nañ ci tudd ay domaine lu mel ne maanaam topp sunnaam mooy bu ci jiitu, ndax dañuy wax ne nit ki boo ko bëggee, li wane mbëggee gi mooy da nga koy topp. Innal muhibba liman yuhibbu mutii'u. Moo tax gannaaw bu nga ko bëggee bëgg gu tar, da ko daa saxoon ci xeeñtu ay jéegoom, mooy lépp lu mu ne yonte bi defoon na ko rek day xër ci def ko. Kon topp sunnaam, di wax ne aslamtu nafsi li rabbi la sharika lahu maa la si xafuhu shughli wa xaajaati. Maanaam sama yitte yëpp mooy xeeñtu mboram sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu it maanaam yeesal diineem ji ak tasaare ko, loolu it bokk na ci mandarga yi wala ci domaine yi nga ko liggéeyale, mooy di taalif xam-xam diine yi, moo xam fiq la wala tawxiid wala tasawuf, mboolem xeet yi nga xam ne dañ ciy jaamoo Yàlla, ak di laabiire xeet wi ci lépp lu baax. Waaye bokk na ci it di wane alxuraan ak maanaam ab dayoom ak wàccuwaayam. Waaye ba tey bokk na ci di ko tagg ci ay xasida yoo xam ne ni mu ko waxee day xaaj at mi ñaari xaaj, xaaj bi muy mu koy tagg, xaaj bi muy julli ci moom. Loolu defe naa bind ci xasida yoo xam ne bu ñu ko doon lim fii la ñuy fanaan. Waaye ba tey di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, maanaam doole tagg ak julli, ndax boo xoolee xasida yi nga xam ne moom la ñuy wax xasida am daax, fu mu tudd yonent bi faaw mu julli ci moom balaa jàll, faaw mu julli ci moom ngir maanaam wane ne julli ci moom lu mënta ñàkk la, ndax Yàlla moom moo ko santaane. Ba tey bokk na ci comme ni ko waxee, moom bi muy doo ko tàmbalee da doon ñaan Yàlla mu def mu may ko mu mel ne ña nga xam ne ñoo daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku mel ne Hassan ak Anas ak Kaab ibn Zuhayr. Ñaan Yàlla, Yàlla may ko mu mel ne ñoom. Waaye nag ci pëstéefam ak bëggam lu baax dem na ba mel ne ñoom. Xam nga bi mu tàmbalee day wax ne waccaal maqaam yi maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka Hassanin azil xarani, mooy Yàlla nag ma def ma mel ne Hassan. Léegi nag ci ab doxam bu gaaw mu dem ba wax ne dem naa ba tolloog ñoom. Waaw.
Surtout xadimal
Mustafa misla Anas. Waaw, léegi mu demaat bi ci kanam nag mu ne weesu naa leen ñoom ñaar ñëpp. Dégg nga, mooy fi wax ne fii mat xi jaawasu Kahban wa Hasana. Waaw, kon gis nga gaaw bi dox bi ni mu gaawee. Te loolu li ko waral mooy moom day wax ne ni muy doxee jëm ci Yàlla daa wuuteeg yeneen nit Yàlla yi, ndax moom ab doxam dañ ko taxañ. Day wax ne Yàlla da ko taxañal dox bi, nga xam ne li waroon gaa yi waroon dox ay at, moom da koy dox ci ay weer wala ci ay fan.
Muy tawaali ilaahi buxda sayri bi jaahihi wali baana xayru sax yi baxda ishtibaahihi.
Macha Allah.
Waaw, gis nga kon loolu yëpp day wane rek kon ak jokko gu mag bu mu jokkoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon xam naa bu ñu ci toppoon mën naa gën a yaatu, waaye
mën naa gën a yaatu, waaye xam naa ne dañ ci cof rek.
Waaw kay, jërëjëf.
Lu ci nekk rek ñu defee ko noonu.
Jërëjëf.
Di la sant bu baax a baax ci ni nga yaatale tomb bi, ci relation bu am solo bi nga xamante ni dox na digg ak sëriñ bi ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tàmbalee ko ci jaayanteeg moom, waaye itam doxale ko diggam ak boromam, def ko muy wasilaam. Dem na sax bay wax ne képp ku ma njort lenn lu dul nekk jëwriñ, nekk itam jëwriñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye doon itam ku koy liggéeyal noonu, mu nekk sama wasila sama diggante ak sama borom. Waaye itam mu bëgg ko itam liggéeyal ko ci xeeti anam yooyu nga xamante ni yépp wax nga ko, mu doon yu am solo. Liggéey bu ñu ci jëloon rek daanaka doy na sëkk ci ab programme ngir ñu waxtaan ci. Waaye dañuy jàll ci li nga xam ne mooy lu xew, muy gàmmu gi. Ku ne gàmmu sa xel dem ci Serigne Touba radiyallahu anhu. Naka noonu Serigne Touba, Serigne Cheikhouna, bëggoon nañoo xam dëgg-dëgg lan mooy taarix gàmmoom, kañ la tàmbalee gàmmu ak fan la tegoon gàmmu, ak bu gàmmu mosaane ñëw nan la daan mel, yan situation la koy fekk mu mel.
Laaj bu am solo la, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad. Maanaam sëñ bi daa am jokkoo ak weeru gàmm ci boppam, dañoo am jokkoo ci ay jaar-jaaram. Ndax xam nañ ne bi mu jógee Mbàkke Bari dem Ndar ci weeru gàmm la fa jógee dem Ndakaaru ci mujjug weeru gàmm. Ndax bi mu jógee Mbàkke Bari ci weeru safar, 18 safar, dem Ndar, am na fa weeru màggal bi ba mu jeex, mu amaat fa weeru rabi awal ba mu bëgg a jeex, ci la fa jógee nag dem Ndakaaru. Mooy 29 rabi awal, ci 29 ci weeru gàmm. Ba tey ci weeru gàmm la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon Daaru Manaan. Bi mu jógee ci tukki bi yoon, ci tukki bi géej gi, ñëw Sénégal ci Daaru Manaan, fa la ko Yonent bi fekkoon. Te loolu bind na ko, mooy yow mawlid ama ak sasin ko, mooy ni mu ko waxee ci xasida gi: baytana zara ahmadu yaqini ilal jannati ma si yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu. Loolu mi ngi amee woon ci bisub gàmmu ci atum ak sachin, muy 1321, mooy bi mu jógee gan ci géej gi ñëw Sénégal ci Daaru Manaan. Waaye ba tey ci weeru gàmmu ci la jógee waat Sénégal dem Mauritanie. Ba tey ci, waaw, ci weeru gàmmu ci la jógee Sénégal dem Mauritanie, waaye ci la jógee waat Mauritanie ñëw Sénégal ba tey. Ba tey ci la jógee waat ci yéen Jolof ñëw fële, ñëw Njaareem. Ba tey ci weeru gàmmu ci Mauritanie ci la jotee wirdul Maxuus, mooy Seex Thaniya, mooy yoonu ñaareel wi. Xam nga ci atum aksasin muy 1321 ci la jot alxafiif. Loolu mi ngi ko jot ci weeru koor ci mujj gi, ñenn ñi ne 27. Léegi nag bi ñu ko rey ci la ko génnee nag jox ko naaru gànnaar boobu mu def ci xasida googu mu def. Léegi nag bañ demee ba ci weeru gàmmu woon nag ca Mauritanie ci atum Baksachin muy 1322, ci la ko Yàlla jox wirdul Maxuus alkaamil. Kon gis na ni mu amee rapport ak weeru gàmmu. Waaw, kon loolu yéeme yéeme la. Kon bu ñëwee ci kañ la sëñ njëkk gàmmu, loolu bind na ko. Donte nag foofu dañuy wax ne daa wax ne ci assasine la njëkk gàmmu, waaye dañuy wax ne ci la woote gàmmu. Ci la ko njëkk a woote, waaw, waaye teew daana gàmm moom.
Assasine xanaa sorewut ak wàccuk sëñ Mor Anta Sali.
Gannaaw wàccam rek, gannaaw wàccam 2 at wala benn at yooyu rek du sore. Ndax moom bi jamonoy waajuram daaw def dara, moom lépp da ko bàyyi woon waajuram. Xam ne lépp lu muy def rek, waaw, da koy bàyyee waajuram, daawul yëkkati dara, daawul tëral dara, comme ni ko sëñ Modou Lamine Diop Dagana waxee. Waaye bi fi waajuram jógee nag ci la woote gàmmu ci atum assasine. Comme bay doo ñu xam ahyaytu mawlida nabi min assasine. Waaye teewul nag moom daana gàmmu ànd ak ay waajuram ak ay maamam, ndax wax nañ ne soxna Asta Walo daana gàmmu gàmmu gu mag a mag. Ndax moom daa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ daa taxaw yu mel noonu. Kon sëñ bi te amoon na rapport ak sëriñ bi, kon sëñ bi daana ci teew xëy na mën naa am, wala boog daana ko def ànd ak ay mbokkam ak ay waajuram. Kon waaye nag bis bi wala at mi njëkk woote gàmm moom mooy assasine googu. Ci la ko wootee, daan dajale mbooloo comme ni ko waxee, wax ne képp ku jiite mbooloo woote gàmm nit ñi ñëw lu war la ci yow. Waaw, nu ko waxee sax, tax si moo yanxatimu ala si taqaddum. Waaw, am képp ku jiite mbooloo rek war nga woote nit gàmm, woo nit ñi di leen jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bi fi waajuram jógee rek ci at moom, at mi ci topp ci la woote gàmm ca Mbàkke Kajoor. Naka noonu la mosu koo bàyyi ba ni fi jógee. Waaw, loolu kon loolu mënees naa wax nag mooy taarixu woote gàmm gi, waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Barakallah Serigne Cheikhouna, docteur Serigne Cheikhouna Mbacké Mourtada, ci leeral yu am solo yi nga xamante ni yaa ngi koy leeral ci relation bi nga xamante ni Serigne Touba am na ko ak weeru gàmmu, waaye itam ak gàmmu gi itam, ndax ku ne relation Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Faaw nga ne relation bi nga xam ne am nga ko ak weer wi nga xamante ni ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganeewoon jamono, waaye itam mu doon weer woo xamante ni bu màgg la. Sëñ Cheikhouna, danañ dugg nag bu baax ci lii firndeel ci Serigne Touba bëgg goo xam ne bëggoon na ko ak daan ko dundal guddi gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ay mbindam fan lay feeñee ci bëggam, ci liggéeyam, waaye itam ci cofeelam ak weeru gàmmu ak ki nga xamante ni mooy ki sabab weeru gàmmu.
Waaw, jërëjëf, laaj bi am solo la. Mooy sëñ bi ni ko waxee daa bëgg yonent ba lépp lu tax ñoom da koy bëgg. Moo tax gàmmu da ko daan jagleel ay xasida boppam, nga xam ne saa yu weeru gàmmu teroo, maanaam mbégte meeg ak cofeel gi ñëpp dañ koy xam ci moom. Ba sax bëri na ñoo xam ne bu ñu amee soxla ba lañ ko wax dañuy bàyyi ba weeru gàmmu teru, xam ne loo ko wax rek moom fajal la ko. Noonu la ko daa teeroo ci ay xasida yu rafet rafet. Même bu daa demee da koy bind ay xasida di ko tàggoo, waaw. Mas naa wax ne sax li mu bind ci xasida ci weeru gàmm rek ëpp na 50 xasida. Waaw, bëri na, ëpp na ko, maanaam ci yi ñu jot a xam rek. Mën nañ cee tudd lu mel ne barakaatu yawmil mawlid, noonu la ko tënkee, ak lu mel ne jasaaw rabil awwal ama jay sachin, ak yawmul mawlid ama bak sachin li ma waxoon léegi, ak yawmul mawlid ama jak sachin. Maanaam benn bu ci nekk bind ci xasida yu bëri. Ne nekkul benn rek ci waaye.
Loolu tënk mooy tënku xasida
gi. Mooy tënku xasida gi, waaw. Ak lu mel ne yawmul mawlidi hada, ak yawmul mawlidi ama ak sachin, ak yawmul mawlidihi ama ak sachin mooy 1325, ak liya rabiul awal, ak rabiul awal liya, ak laylatu mawlidi la sachin muy 1330, ak lahu rabiul awal, ak mawlidi rasulillahi, ak min mawlidi ami la sachin li mawlidi ami bal sachin muy 1332, ak fii rabiul awal moom it bëri na xasida yu mu bind. Nga xam ne bu ñu ko toppee mën naa gudd daal, nga xam ne yëpp xasida yoo xam ne daf koy bind ci weeru gàmmu, di ci wane mbaaxu yonent bi ak ay jikkoom ngir nit ñi mën koo roy. Waaye yonent bi Yàlla da ko yónni ngir ñu roy ko, parce que daa wax ne bu su ngeen ko toppee moom yonent bi da ngeen gindiku. Te wax ne maanaam topp ko day waral Yàlla bëgg leen. Mooy in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah, mooy day waral Yàlla bëgg leen ba tey Yàlla jéggal leen, wa yaxfir lakum dunubakum. Kon moo tax moom sëriñ bi dara def lépp lu muy def rek da cee jublu we feeñal ay mbaaxam ak ay ngëneelam ngir nit ñi mën koo xam, mën koo roy. Ndax nit ki boo ko xamul mënoo ko roy. Loolu moo tax. Kon maanaam ak fonkom weeru gàmm moom mënees na cee wax lu bëree bëri. Kon defe naa loolu ay mandarga ci maanaam xasida yu bëri yi mu bind ci gàmm rek, ak ni mu daa bëggee ak di kontaan bu weer yu teroo, ak lépp lu mu am. Wax nañ sax moo daan waajtaayal li ñuy xewloo ci bis ba, lu mel ne ay café ak ataaya, moo ko daan defaral boppam, di ko séddale ñiy jàng, naka noonu di leen tuuru ay parfum ak yu mel noonu. Waaw, yooyu daal mas naa wax ne kon bokk na ci mandarga yim feeñal ci gàmmu ngir wane ni mu amee solo ak ni ñu ko war a jàppee.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Kon sëriñ bi, jërëjëf ci leeral yooyu. Dafay mel ni kon ku fonkoon weeru gàmm la, waaye ku ci daan bind yemuloon rek daan ko fonk, daan ko dundal, waaye daan ko dundal itam ci am bind, rawatina ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye daan tagg itam weer wi, daan tagg itam lépp loo xamante ni lu aju ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi nga ñëwee léegi ci tudd saxaaba yi, sama xel dafa dem ci xasida ak Tuhfatul Mutadarrin, nga xam ne moom tawassul la, waaye nag bàyyiwul daanaka ñu bëri ci njabootuk Cheikhul, njabootuk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soxna yeeg doom yeeg ñëpp ak saxaaba yi radiyallahu alayhim ajmain. Waaye itam lu mel ni xasida ak asmaa ahli badrin, nga xam ne moom daanaka ñu bëree bëri ci waa ahli badr ak sa kàngam yooyu nga xam ne ñoom la àndaloon. Waaye itam ci am mbindam, rawatina ci gàmmu ak ni mu ko fonkee woon ak bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, demoon ba ne zimaamil yawma jaaltuhu abad fi yaddi ahmadal li taati samad. Jël naa sama nos, jël naa sama ruu, jël naa sama dund, nafsi wa diini suma ahli wal walad, ak bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci am mbind. Dem na sax ba ne maanaam place bëgg ci sama xol Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa ci def, keneen amu ci place. Loolu am na ci mbindam foo xamante ni wax na ko: mahat mahabbati al muxtaara sayidina xubbal maghani wal ahlina wal walada. Sëriñ bi, nga ñëwoon ñu foofu rek ci buntu boobu, buntu bëgg yi nga xam ne bëggoon na ko Yonent bi, daan bind nag ay mbind yoo xam ne daf koy jëmale ci moom sang boobu sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, dëgg la. Xam nga li ma ko waxee woon léegi rek, maanaam lépp lu muy def moom la ci wane rek mbaax ak Yonent bi ak ay ngëneelam ngir nit ñi mën ko roy. Moo taxoon diiru mu jaayante ak moom dañu di taalif. Même boo xoolee taalif yi xam-xam yeeg taalif yi tagg yeeg ak salawaat yi yëpp, Yonent bi taxoon mu koy def. Ngir lan? Ngir bëgg mu ko bëggoon ak ngir feeñal am njàngaleem ak diine ji nga xam ne moom la ko Yàlla yónni woon. Moo tax bu ñu delloo ci mbind yi, dañuy gis ne diwaan yi def ngir tagg Yonent bi rek kenn xamul nu mu toll. Diwaanu am daax yi, boo ñëwee ci diwaanu salawaat yi noonu, xam ne boo ci dem rek dangay gis ne Lépp luy ak mbaax rek da koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ak wane ak cofeelam, wane ne dañ ko war a sopp. Ndax ni ma ko waxee woon léegi, nit ki boo ko xamul doo ko mën a sopp. Ndax kon cofeel gi, waaye sopp gi daa am lu muy jur, mooy topp ko. Moo tax mu wax ne moom salaatu sita bi matxi sita taati batta lu ci teg maati saa yi. Mooy damay xaaj at mi ñaari at, ñaari xaaj, bii di ko tagg, bii di julli ci moom, waaye nag ànd ak di ko roy. Ndax roy gi mënut a ñàkk, ni ma ko waxee woon léegi, ndax Yàlla da ko yónni ngir ñu roy ko.
Ngir ñu roy ko. Waaw. Laqad kaana lakum fi rasulillahi
uswatun hasana. Gis nga kon loolu yëpp day wane màndargam cofeel. Waaye bu ñëwee ci gàmm gi ni ci ay mbindam, dañuy gis ne da ciy soññee lu bëri bëri, di wax ne gàmmu kat na ngeen xam ne am na secret boo xam ne desu ko wax ci àdduna. Maanaam gàmm am na secret bu rëy boo xam ne ëpp na ñu koy wax ci àdduna, ndax xaju fi. Ndax soo ko waxoon nit ñi mën nañoo bàyyi sax jaamu Yàlla.
Laa ilaaha.
Moo tax moo xam ne li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil wara yanxatimu.
Est-ce que
Maanaam gàmm am na sirr boo xam ne des ko war a nëbb, waaye war su ko feeñal.
Laa ilaaha.
Kon loolu day wane kon importance gàmm ci ay mbindam. Bu ñëwee ci Jazbul Xuloob moom ay waxee nopp moom defe naa bëri yooyu ñëpp xam nañ ko.
Waaw, wallaahi.
Di wane ne màggal ko ci sunna day waral yokk xéewal. Waaye nag kan moo koy moom? Mooy li muxlisin muazzimi. Mooy ki war a gàmm kon daa war a xam ne ni gàmmoo mooy lan. Fexe ba du ci boole lu ci bokkut. Waaye lépp lu mu ciy def day fekk muy lu neex Yàlla. Mooy tax bu ëllëgee mu mën ci amee àjjana, waaye ay xéewal mën cee yokkoo. Mooy taxsimoo bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadil minnati li muxlisin muazzimi. Waxaat ci ne ku màggal guddi Yonent bi mel na ku teewee Badar. Loolu nag xëy na waxeen la, ndax ni ki nga xam ne daa bàyyi yitteem yëpp fas yéene gàmmu guddi gi ba mu jeex. Kooku bu ñu wotoon Badar mën naa teew, mën naa teew, ndax ak cofeelam ci Yonent bi Àgg na foofu, waaw.
jaral na ko.
Moo tax mu wax ne kon ku teewee guddi gàmmu mel na ku teewee Badar. Waaw, kon loolu moom boo xooloo ci xel rek da ngay
xam naa waxtu bi mooy bëgg a xoj ngir mu jëm ci jeex.
Dëgg la.
Waaye du ñàkk nga tegtal ñu nag aw yoon woo xam ne ci la Sëriñ Tuubaa daan defee ak gàmmu, ba ñun sax buñ bëggee def gàmmu ñu toppandoo ko ci wàllu.
Waaw, loolu am solo la, mooy ki war a gàmm war naa xam ne ni muy gàmmoo nan la, ndax mooy tax mu am ci tuyaaba ji ci digee. Moo tax sëriñ bi ci ñi nga xam ne wax nañ ay jaar-jaaram, wax nañ ne gàmm moom ci boppam daana génn ci boppam ci nit ñi, ànd ak nit ñi di gàmm ba bët set. Xam ne dañuy wax ne ñetti xasida yi la ñuy jàng, muy Mawaahibu, Jazbu, Muqaddimaat. Waaye daan am nañu koy jàngee nag, daa koy booleeg al basan ji. Basan ji ñu bëri xam nañ ko. Xam ne day wax ci jikko Yonent bi ak ay ngëneelam. Xam ne ni ñu koy jàngee, dañuy jàng Jazbu ab xaaj, noppi teg ci Mawaahibu ab xaaj, teg ci Muqaddimaat ab xaaj. Xam ne ci biir xaaj yi dañ koy booleeg ba basan ji. Xam ne bu noppee rek day daje guddi gi jeex. Xam ne yow mi teewee gàmm gi moom sa lépp gàmm lay doon. Xam ne kii daa am ñuy wax, am ñuy aw, ñi mbooloo mi di aw. Xam ne yow mi toog moom da ngay la wóor ne yow mën ngaa gàmm moom, sa gàmm nangu na, ndax sa guddi gi lépp da nga ko jeexal jaamu Yàlla.
Macha Allah.
Kon loolu yi war nañ ko fàttali ñi nga xam ne ñooy gàmm, ñu wane ne gàmm Yonent bi moo ko moom, waaye kenn moomu ko. Kon lépp lu ñu koy def Yonent bi moo ko war a moom. Mooy di ko waxtaane, di waxtaane ay ngëneelam ak ay jaar-jaaram, ngir lan ñi nga xam ne xamuñu ko mën koo xam, mën koo roy. Te it lépp luy lu baax rek, jàng Alxuraan ak jàng xasida ak lépp lu baax ñu ko cee jeexal, te bañ koo jeexal ci ay caaxaan, ndax soo ko defee dañ ko war a santaane moom, liñ ci diggee mën nga ko am, waaye nag boo ko defee nee nag moom Waaw, loolu nga am, waaw.
loolu nga ci am. Wallaay ndeysaan. Jërëjëf, barakallahu Serigne Cheikhouna Mbacké Mourtada. Docteur, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal, di la jox kàddu gu mujj gi ñuy tàggatoo ak suñu bokki téléspectateur.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax Sëriñ Abdou Lahad. Xam naa waxtaan bi sax mënoon naa gën a yaatu, waaye temps bi xaw a xat. Waaye ñu ngi sant bu baax rek, di rafetlu seen jotaay yu am solo yi, ndax it dëgg la média yi bëri nañ, waaye média yu mel ni nga xam ne dañuy tasaare am njàngaleem lislaam ak lu baax, defe naa ñu war a encouragé lañ daal. Kon ñu ngi leen di ñaanal baax, di seen borom gën leen taxaw ba fi ngeen bëggee àggale liggéey bi lépp, Yàlla dimbali leen ba ngeen àggale ko incha Allah ci barkeb sëriñ bi. Jërëjëf, jërëjëf.
Barakallahu, jërëjëf docteur Serigne Cheikhouna Mbacké Mourtada. Ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax ci disponibilité am, waaye nangu gi ak yaatu gi nga xamante ni wax dëgg Yàlla may nañu ko, di occasion boo xamante ni danañ ci gën a jàngaat ay buntu, waaye nafar itam bu baax a baax ni nga xamante ni moom la Serigne Touba radiyallahu anhu daan gàmmo, waaye nan itam mooy wàccuwaay yi nga xamante ni joxoon na ko ki nga xam ne mooy borom guddi gi di sallallahu alayhi wa sallam, di borom gàmmu gi. Mbokk yi itam ñu ngi yaakaar ne am ngeen mbégte ci waxtaan wi. Waxtu wi moo xat lool, waaye li ñu bëggoon a waxtaane ak yéen xëy na bëri na lool, ndax li ñu waajaloon faw xana li nga xamante ni moom la ñu présenté, waaye incha Allah bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen. Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos.
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة، بازدياد المنة لمغلس معاصم.